Quelqu'un comme Farba Ngom te dit que sama kër dañ fa sàcc 880 millions. Kuy def campagne, jël xaalisu askan bi di sànni, nit ñi di for daw. Misaal, Sénégal ngay gis tey jii, train de vie de l'État, ku ñu fal même pas 6 mois nga tabax ay château, jël say doom yóbbu bitim réew, jabaru ambassadeur ñu fay la 500 000 francs, bàyyi jabaru soudeur bi ak jabaru mécanicien bi ak jabaru kan enseignant bi nga xamante ne moo jàngal say doom, ñu jël jabaru ambassadeur bi fay ko 500 000. Sénégal ngay gis, Afrique ngay gis première dame man ni muy présidente du Sénégal, yor kuréeram di dimbali ñi, ñu naan day dimbali nit ñi, di def nangam, di politique. Kañ la ñuy jóge ci politique te jëm ci politique de développement? L'Afrique a besoin de sa jeunesse. Le Sénégal a besoin des jeunes yoo xamante ne yu conscient la, yu mën a dawal teg Sénégal ci raay. On n'a pas besoin des pourvoyeurs de fauteuil. Ça suffit. Li ñu bëgg mooy un changement, te dina am nag de. Ñu fekkee ko, ñu ñàkk ko fekkee, y a des risques.
Changement boobu ñu ko bëgg a incarner, en tout cas muy l'opposition bi nga xam ne nii mu ngi mener une grande offensive, mun nañ koo wax, ginnaaw nemmeeku tour bi nga xam ne nii Ousmane Sonko amaloon na ko Mbour. Ñu ngi gis Khalifa Sall mu ngi yëngu, war a dem ci diaspora bi et tout, mais aussi Déthié Fall moom itamit commencé yëngatu et tout. Opposition bi nga gis, gëm nañ ne bras de fer bi nga xam ne nii ñu ngi koy njot ci coowum troisième mandat bi, wala buñ ca eggee ca 2024, est-ce que gëm nga ne dina mën a peser bu élection ba dikki ci coowum troisième mandat bi ak 2024?
Xam nga nag, il faut ñu wax ne dëgg. Ère bii di dem, c'est l'ère de Yewwi Askan Wi.
Ok, mais Yewwi Askan bi aussi dafa bëri ay potentiel candidat, des ambitions yi nga xam.
C'est une bonne chose. Si on est en démocratie. Malick Gakou mi ngi doon def nemmeeku tuuram moom. Malick Gakou gën a apte ku ko expérience amul. Khalifa Sall, kan moo ko ëpp expérience? Il mi ngi bokk Yewwi Askan Wi. Déthié Fall noonu. Ah, Ousmane Sonko noonu, keneen ak keneen noonu. Mais loolu c'est une bonne chose. Léegi nag na ko dem, ku nekk dem ci askan wi. Mais on est en démocratie, dagan baatu askan wi. Dama bëgg ngeen su ma faloo ngeen defal ba nangam, keneen nangam. Muy Ousmane Sonko, muy Malick Gakou, muy Khalifa Sall, muy Barthélémy Dias, muy keneen ak keneen, am nañu droit.
Du wàññi doole gi nga foog?
Déedéet, parce que bu ñu waree ànd xeex, ñoom ñooy ànd. Waaye ku nekk aussi, mais ils sont présidentiables.
Xeex bu mag bi 2024 la de.
2024 la. Mais 2024 tey bu jotee, nga yaakaar ne ku nekk sa nemmeeku tour bii ngay def, muy Ousmane Sonko. Te moom dama bëgg a taxaw foofu sax, ndax man mosuma gis lii Sénégal. Waaw, Ousmane Sonko di def nemmeeku tuuram, takk der yi topp ko comme ay bëgg suukar. Mais gis nga jamono ji Ousmane Sonko moo ëpp sécurité Sénégal. Misaal, Ousmane Sonko moo ëpp sécurité Sénégal. Damay nemmeeku tour lu président Macky Sall defoon en 2011, ànd ak ñoom Moustapha Cissé Lo ak équipe am. Gisoo ko ko topp, ñu bàyyi ko mu dugg fu ko neex. Président Ousmane Sonko jug, takk der jug topp ko. Mais boo gisee arsenal bi topp Ousmane Sonko, fu mu dugg ñu dugg fa. Mais c'est honteux pour le Sénégal. Sénégal, on est arrivé à ça, dem ba un opposant. Te kaay ma xamal benn affaire de. Ñu ngi defaral Ousmane Sonko.
Ah bon?
Ñoom ñii ñu ngi campagnal Ousmane Sonko. Président Macky Sall ak ñi mu àndal ñooy campagnal Ousmane Sonko fu mu toll nii. Sonko wax na leen ko: "Vous allez faire ma tournée." Ah, wax na leen ko. Parce que mais un homme politique buy def politique, yow nga bàyyi li nga war a def yëpp, jël say takk der, agression yaa ngi fi, rey yaa ngi fi, insécurité bi fi nekk, nga jël escadron yëpp teg leen ci ginnaaw Ousmane Sonko, ne topp leen ko, fu mu dugg ngeen dugg fa. Ah kon de man sama Ousmane Sonko sama xel day dal, ndax ñu ngi may topp. Nañ fexe nag ba buñ ko laal. Damay wax fii tey jii, laal Ousmane Sonko, laal Ousmane Sonko, booy boo ñu ne dama for, mais parce que mooy dëgg. Li ñu wax ni mooy dëgg. Laal Ousmane Sonko mooy, non, mooy fin wu régime bi. Buñ ko laalee, mooy fin wu régime bi.
Laal bu demee noonu.
Mais jàpp ko, arrêté ko, parce que y a des tentations. Ñun aussi dofuñu, ci réew mi la ñu nekk. Li xew ci suuf ak li ñuy wàcc xam nañ ko. Y a des tentations yoo xamante, tentatives yoo xamante ne ñu ngi ko doon jéem a nas pour teg ko loxo, pour teg ko loxo, mujjul sotti.
Mais je te dis que loolu li ma lay wax nii, je pèse bien mes mots. Bu ñu dof dofloo ñoom ba ne copp seen loxo laal Ousmane Sonko, c'est la fin de ce régime. Parce que Ousmane Sonko, c'est pas n'importe qui. Ñoom ñoo ko yefal, dundal ko, engraissé ko ba mu toll nii, mënuñ ci moom dara. Y a des phénomènes dans la musique sénégalaise, y a des phénomènes comme Wally Seck. Yaa Wally Seck phénomène la ci musique Sénégal, kenn mënu ci dara. Youssou Ndour phénomène la ci musique. Ousmane Sonko phénomène la ci politique. Yamul Sénégal de, Afrique. Man je dirige un forum boo xamante ne dafa boole nationalité yu bëri, je suis le coordonnateur. Mais boo tuddee Ousmane Sonko, dañ koy teqale ak ay Thomas Sankara, ay nangam, parce que discours am. Damay toog ba si yàgg ma ne Ousmane Sonko, est-ce que xam ne li nekk ci mbaggam? Est-ce que natt na li nekk ci mbaggam? Si non, je te jure, Ousmane Sonko, gis nga, dama ko yërëm. Xam nga dama yërëm ko. Dafa bëgg succès de Macky Sall, président Macky Sall. Fi askan wi toll, président bi remplacé mag président Macky Sall moo jar a yërëm. Su ma gisee ñi ñu jox président, dafa may jaaxal. Mais coono gi ci président, doo nelaw, ñu dénk la budget Sénégal, dénk la responsabilité ci santé, ci éducation, mais nga gàddu tey jii léppi léppi ñëpp. Mais kooku waratoo nelaw. Ku bëgg loolu tey jii, mais loolu beneen affaire la. Ak yaakaar bi jeunesse bi am ci yow, yaakaar bi askanu Sénégal am ci yow. Nee naa kii remplace président Macky Sall, ku sonn lay doon. Te bu dee Ousmane Sonko aussi, mais gis nga Ousmane Sonko bu taxawee bu ne damaa bëgg nangam, nii rek lay def.
Nee nañ ndigal lay joxe léegi.
Ndigal lay joxe, mais loolu c'est une première. Moo tax ma ne phénomène la. Président Macky Sall na taxaw ne damaa bëgg nangam lay cotiser nangam nangam, ay yata ko fay fekk, ndax nit ñi dañoo xiif, dañoo xiif. Ay yat la ñuy jël jubali jubali pale ne kii daf ñoo yeb mu naan cotiser leen. Mais ne Ousmane Sonko taxaw ne xoolal, damaa bëgg ñu cotiser nangam. Loolu nag même bu faloo da ko war a téye. Ne askan wi na ko nekk joxe 20. Dañu leb Banque mondiale, dañu leb FMI, ne Sénégalais bu génn bu nekk génn 20, ñu développé suñu réew. Loolu muy def noonu. Patriote yi jóg, ñëpp jóg. Bu bés bu faloo na ko jël teg ko. Sénégalais yi ñooy financer seen bopp. Mais loxo bi jógee extérieur du ñu financer. Mooy Banque mondiale.
Mais est-ce que mën nañu passé wu ci ñoom financement boobu?
Moom laay xam nga, le problème de l'Afrique, le problème de l'Afrique, c'est le problème de l'endettement massif. Ñoom ñoo ñu abal xaalis. Ku la abal ay bët, fu ko neex ngay xoolee. Te abal bët boobu yemu ci de. Dañuy imposer: ah, bu ma la alee xaalis, attention, ah, programme góor jigéen bi da ngeen koy voté, ah, boo ko voté, je te donne tant de milliards. Ah, su ma la abalee xaalis nag, non, mais bon, les féministes là, il faut les laisser ñu dérouler comme ils veulent. Ah, franc-maçonnerie yi, bàyyi leen seen nangam nangam. Bu ma la abalee xaalis, attention, éducation bi, njàngale mi, da nga ci def nangam ak nangam ak nangam. Ki ñuy fal, kii ñëw fii war remplacer président Macky Sall, dañuy xaar ci moom mu bëri. Éducation bii, langue française bi dañ ko fi war a jëlee, def comme Kagame, dugal la langue wolof ci école yi. Ñun dañ ñu war, mais pour lan ci école sénégalaise yi ñu jàngal De Gaulle, Hitler, guerre froide, guerre de sécession? Ba kañ? Jàng nga ko, jàng naa ko, lan la ñu jariñ? Mathématique bi ngay jàng, ñu bëgg toj sa bopp bi, équation nangam, ñi nangam, sinus, cosinus, nga topp ci. Boo toogee sa bureau daf lay jariñ. SVT bi ñuy jàngal ak philosophie bi ñuy dof dof la ci kaw nit ñi, lan la ñuy jariñ? Ça ne fait que nous attarder. Dañu war a am benn système boo xamante ne système africain la ci éducation yi, bi ñuy jàngal suñu valeur, jàngal ñun naka la ñu mën a gaaw productivité, am productivité, mën a liggéey, jàngal ñu ñu développé ci mbay mi, jàngal ñu ñu développé ci économie. C'est dommage. Xam nga lu tubaab bi lu mu ñu jàngal? Daf ñu jàngal comment gérer de l'argent, mais jàngaluñu comment produire de l'argent, comment faire pour avoir de l'argent, jàngaluñu ko. Mais gestion de l'argent la ñu jàngal. Donc dafa war a am benn révolution bu am dans tous les secteurs, mais surtout le secteur de l'éducation. Parce que depuis traité de Berlin, depuis la balkanisation, lan moo fi am? Mooy système colonial la ñuy jàngal. Du suñu culture, du suñu aada, du suñu gëm-gëm. Ba pare tubaab bi, xam nga lu mu jubli ci njàng mi ñu def nii di bàkku: mais maîtrisard là foofu, moi j'ai mon master en nangam. Yor sa master nangam te xamoo yaay kan.
Nootaange la quoi, jàngal bi éducation.
C'est une forme de colonisation psychologique et intellectuelle. Amal bac arabe, Ma am bac français, bac la de, mais dañ naan ah, bac arabe la, oustaz la ma la jàngale fee ñu ko fay 2000 francs, te pourtant bac la am, intellectuel la. Mais suñu constitution dañ ci bind ba affaire bu garaaw, saaga suñu constitution sénégalaise bi, dañoo saaga bépp sénégalais. Nee nañu képp koo xamante ne jàngoo làkkum français mënoo diriger Sénégal. Ci constitution Sénégal bi la nekk. Mais loolu mooy insulte bi gën a garaaw jamono ji. Moo tax tey gis nga tey maanaam changement yi dafa war a nekk changement Yu radical.
yu radical.
Éducation, surtout l'éducation. Fële éducation bi ci la ñuy jàngale ngóor jigéen, jaarale ngóor jigéen. Si que maanaam principe ak seen conviction yi ñu ne dañuy civiliser, ci njàng bi lañ koy jaarale. Da ngay gis ko nekk ci biir këram naan doomam: "Ah mais il faut venir manger, hein, tu as fait des cours, ah, il faut parler français, hein." Mais Sénégal ngay gis koo xamante ne bëggul làkk olof. Gis nga tey tubaab bu weex bi dem na, tubaab bu ñuul bi la fi bàyyi, te ñoo gën a garaaw. Il faut rupture am tey jii. Éducation. Mais Serigne Touba, li mu bind yëpp, Baye Niass international, adduna bi yëpp, li mu am ci tuubal ci jullit amul ku ko def. Moom El Hadji Malick, xoolal fi mu teg zawiya yëpp, maam Limaamu Laay puus géej gi toog, Bu Kunta Njaasaan, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, suñu mbokk chrétiens yi. Mais xoolal ñooñu li ñuy def. Des fois nga jël exemple naan Einstein wax na nangam, dëcc nangam nangam, ñàkk fayda bay bëgg a dee. Te pourtant loolu Serigne Touba wax na ko. Boo gisee ci mbind mi li ngay bàkkoo naan Einstein wax na ko, mais bon, il y a un philosophe qui a dit bon fa boo waxee ñaan la bëf bëf nag la. Il faut arrêter. Li ñu war a wax mooy nañu jël exemple ci suñu mag ñii, nañu valoriser li ñu am. Cheikh Omar Foutiyou mi ngi fi dugal islam, xeex ba islam dugg fii, ñu ne il est mort dans les grottes de Bandiagara. Loolu la ñuy jàngal suñu xale yi. C'est pas vrai.
Disparu.
C'est pas vrai. Sénégal bu yàqu, bokk nañu président bi ko gën a yàq muy Senghor. Muy Senghor. Lat Dior la ñu def héros national, te pourtant Lat Dior du héros national. Y avait Maba Diakhou, y avait Cheikh Omar Foutiyou, ñoo gënoon teeng foofu foofu Lat Dior.
Lat Joor mi daanu derkale.
De ban deqale waaye il faut arrêter waay. Est-ce que gars yi, vraie histoire bi nañ ko jàng, nañ ko jàng vraie histoire bi. Fa am ñu xeex Maba Diakhou, mais moo daan repoussé tubaab bi. Cheikh Omar daraan xeex tubaab ba tubaab bi daw. Lat Joor dafa mës a xeex tubaab ba tubaab bi daw. Mën ko gis.
Am na ay bataille, ay bataille yu mu gagné, ngol ngol ak yi demee noonu.
Waay yow.
Communicateur traditionnel yi dañ ciy faral di dikkaat.
Non, nañu jàngal li ñu mën a jariñ. Parce que bii bi loolu la. Senghor a préféré Lat Dior que Maba Diakhou, que Cheikh Omar Fouti. Am na lu tax, parce que ñooñu dañ doon incarner la religion. Loolu kese la. Loolu kese la. Senghor moo dugal ci bopp sénégalais yi que pour nga nekk nit ku civilisé, da ngaa war a mën làkkum français bu leer. Sunu mbatit bi ñu jël ko teg ka nële. Senghor mos naa taxaw pour waneen rek Sénégal tey su ma doon wax nii. Wax moo faam. Moo faam.
Coow li bëri.
Coow li bëri, ay maas mbub la mu def erreur bi nga def kii de moom du tus. Ndax dama ne moo faam te chinois bi taxaw na fii, premier ministre français chinois bi taxaw fii def discours. Le machine la kii nangam ak nangam, ni mu ko sentir la ko waxee. Foofu la ñu war a toll nag. Waaye tëj ñu ci benn langage. Yow bu ñuy def journal, journaliste yi ñoo war a ko xool seen bopp. Ku ci def journal wolof sañoo ci dugal benn mot français, sañoo ci kuy def journal français sañoo dugal benn mot wolof. Sañ nga ko? Xalaatoo ko. Ñu dàqale sur le champ ndax da nga def journal français dugal benn baatu wolof ci biir journal ba. Ñu ne la mais yow da ñu yeb. Ah, comment tu peux faire journal en français dugal ci kàddu wolof? Comprendre nga? Te yow booy def journal en wolof, moo yëpp français lay doon, moo yëpp français lay doon. Loolu day wane ne tey jii même linguistiquement nous sommes colonisés. Moomuñ suñu bopp. Président de la république bi def discours, lu muy wax?
Français.
Français. Bu bëggee wax ak sénégalais yi, du ñëw Walfadjri, du ñëw Sénégal 7 bi, xeeb na leen.
Yenn saa
RTS googu xeeb na ko, du fa dem, du dem Futurs Médias, du dem Sen TV. Fu muy dem? France 24 lay dem toog wax ak sénégalais yi. Kon foofu mën nañ wax, mën nañ yaakaar ci moom souveraineté ak liberté? Déedéet, il faut un changement. Kii falu yooyu da ko war a teggi teg na le. Kii falu dafa war autonome. Ablaye Wade l'avait fait, Benn congrès bu tubaab dëkk yëpp dajewoon, Ablaye Wade dal seen kaw, neen on n'est pas là pour que yéen ngeen ñu dicter. Il faut que l'Afrique prenne ses responsabilités. Il faut que l'Afrique ose aussi teg ci bopp Afrique des panafricains yu gëm Afrique.